أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله. Mbokk yi, ñu ngi leen du nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen massawu coono, di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal suturo, di leen ñaanal mucc, di leen ñaanal xéewal. Yàlla defal ñu ko ci barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne day safoo di seetaan leeru diine ji ak leeru tariixa bi, di télévision bi nga xam ne dafa ñëw pour defar jikko yi, di Asfiyahi TV. Di nuyu suñu kilifa diine yi, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, di nuyu Cheikh Mahi Niass, waaye di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, tabarakallahu, di nuyu Thierno Ahmed Tidiane Ba, waaye di nuyu Thierno Mouhamadinil Bachir. Ñu nuyul ñu mbooleem koo xam ne rek yaa ngi seetaan rajo télévision Asfiyahi TV. Asfiyahi TV nag mu ngi ñëw tey Maroc, ànd ak agence bu mag bii di Conciergerie Voyage. Fa tabarakallahu, am fi tukki bu am solo, tukki boo xam ne rendez-vous ak Cheikh lañ ko tuddee. Ren di deuxième édition, ñu commencé woon ko daaw, waaye ren di deuxième édition. Deuxième édition bi nag am lu ci spécial loo xam ne ci ziar bi la bokk, mooy dañ ko jël jagleel ko Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaye Serigne Babacar Sy ci mbaaxam, Serigne Babacar Sy ci barke bi, Serigne Babacar Sy ci barkeem mën faj aajoy doomu aadama. Yàlla dogal na Conciergerie am na ay clients yoo xam ne mënuñu sax demandoo ci benn ziar, ba ñu mujj leen wàññi. Am ñoo xam ne dañ leen bëgg a yóbbu mois de septembre, ndax ñi bindu woon ci août ñëpp mënuñu dem, ndax ay problème mu place ci vol bi, ñu bàyyi leen pour septembre ñu dem, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi wax képp koo xam ne tardé nga ziar bi, bu mën nga ko dabaatal ci mois de septembre. Macha Allah, Conciergerie di nuyu ñi fa nekk ñëpp. Bu ñu nuyu kilifa gi Ibrahima Oppa Diallo ak soxnaam madame Diallo, soxna Khadijatu Sow, ak ki nga xam ne moo jiite guide yi di Mouhamadul Amin Bitey, ak mboolem ku fay liggéeyee, bàyyiwuñu kenn, ñi nekk ci commercial bi ak ñi nekk ci finance bi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di béggee seeni clients yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñi nga xam ne ñëw nañ daaw ak ñi nga xam ne ñëw nañ ren ak ñi nga xam ne ñëw nañ daaw, mbir mi jaar yoon, ren tamit ñu ñëw. Ñu ngi leen di ziyaara, waaye di ziyaara ñi nga xam ne ñoo nekk ci télévision bu mag bii di Asfiyahi TV, kilifa gi Maam Umar Ndiaye, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla dolli ko sutura, dolli ko jàmm, dolli ko xéewal. Soxlaam yëpp du dara lu dul diine ji fu mu nekk rek, même bu ci dul am dara, na ko nit ñi seetaan. Tariixa bi fu muy yëngu rek, même bu ci télé bi dul am dara, nañu fa dem. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ñaanal mboolem personnelu Asfiyahi TV, ñi liggéey ci rajo bi ak ñi liggéey ci télé bi, ak ñi nga xam ne dañ fay xëy ak ñi nga xam ne dañ fay gontu, bàyyiwuñu kenn. Waaye bis bu mel nii ñu tuddee ko Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, bu ci Asfiyahi TV ñëwul, macha Allah, loolu dina am lu manqué ci mbir mi, ndax njabootu Seexal Xalifa radiyallahu taala anhu ñoo nekk ci Asfiyahi TV. Conciergerie Voyage nag, seen programme koko, comme ni ko nit ñi xamee, bu ñu jugee kër yi dinañ dem aéroport, le aéroport Blaise Diagne, fa tabarakallahu, nekk sa jas, fa la client yi di déparé. Bu ñu déparé foofu nag, yegg aéroport Mohammed V bi nga xam ne moo nekk Casablanca. Fa tabarakallahu, bu ñu fa jógee dem directement ci hôtel yi dallu. Ñu ngi daloon hôtel bu bakkane boo xam ne Um Place la tudd, fële ci centre ville Médina. Fa la client yi nekk, yendu fa, noppalu, ngoon ñu ñëw fi nga xam ne fi lañ taxaw di mosquée Assane 2. Macha Allah, mosquée Assane 2, ñëw fi ziar, julli takkusaan, saafonteeg imam bi, saafonteeg ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di julli si. Assane 2 nag, ku ko xam, xam ay soppeem ñoo nekk Sénégal, ku ko xam, xam cofeel bi mu ëmbaloon Sénégal, suñu mag ñi. Macha Allah, ñoom ñëpp amoon nañ ak moom relation bu am solo. Mu tabax jumaa ju rëy joo xamante ni, macha Allah, masjid Assane Sani lañ koy wax. Jumaa ji tabax boo xam ne tabax bu yéeme la. Xam naa du ñàkk beneen bés ñu ñëw ci détails yi ak fan la xalaatee mbir mi, ndax jumaa ji ci kaw ndox la nekk. Am na borom xam-xam yu ne da doon jàng alxuraan, dégg ñu naan wa kaana arshuhu alal ma, al arsi suñu borom subhaanahu wa taala bi mu ngi ci kaw ndox. Mu xalaat ni comme al arsi borom bi mu ngi ci kaw ndox, kon moom dina fexe ba Yàlla am kër ci kaw ndox. Te ñun ñëpp xam nañ jàkka la ñuy wax néegu Yàlla.
Macha Allah, waaye bi mu koy def mu ànd ko ak marocain yëpp. Ñu doon wax képp koo xam ne marocain nga rek, da nga ciy def 10 dirham di 600 francs CFA. Fa tabarakallahu, nga mën a participer ci tabax bi. Boo joxee 600 francs CFA di 10 dirham, ñu taqal la benn morceau buy wane ne yow mus ngaa participer si jumaa ji. Fa tabarakallahu, jumaa ji jumaa jaamukaay Yàlla la, waaye jumaa la boo xam ne day liggéey xaalis bu bari. Lu tax ñu ne day liggéeyal xaalis bu bari mooy koo xam ne ñëw na fi heure bu dul heure julli, du tisbaar, du tàkkusaan, du timis, du gee, du fajar, heure yu dul heure yooyu boo ñëwee il faut nga fay 130 dirham di 7800 francs CFA pour nga mën a ñëw visiter jumaa ji. Waaye heure julli nag dañ koy ubbi, ku bëgg dugg julli, boo paree nag nga génnaat, heure julli bu passé ñu tëj ko. Keneen ku ñëw lu dul heure julli bëgg a visiter di nga fay 130 dirham, nga muy si 7800 francs CFA su ma juumul ci calcul bi. Loolu la ñuy fay. Waaye bi ñu jógee mosquée Hassan II, demaat nañ noppalu ci hôtel bi ba bët set nag, ñu jël oto yi ànd ak caméraman bu mag bii di Mouhamadul Amin Traoré, borom Gunjur, di taalibe Cheikh Alhaaji Umar. Njàmbaaram sonn na, njàmbaaram, macha Allah, liggéey bi metti na, waaye comme kilifa yi ñoo ko fi yebal rek, bëggul dara raw mbokk yi nga xam ne ñooy safoo leeru diine ji ak leeru tarixa bi di Asfiyahi TV. Fa la ñu déparé nag Casablanca, jubali bërëb bu tedd bi nga xam ne mooy Faas. Waaye laataa ñoo yegg Faas nag, xam ngeen dinañ jaar dëkk bi nga xam ne mooy Rabat, fi nga xam ne foofu la Seydi Arab Ibnu Saih dëkk, di borom xam-xam, di kàngam ci tarixa bi. Macha Allah, nekkoon jàmbaar. Boo gisee li ñu bind ci moom ak li mu bind, da ngay xam ne kii nitu Yàlla la. Bëri na ñaan bu ñuy dégg ñu koy ñaan ci bërëbu jaamukaay Yàlla yi, di allahu akbaru la kabira siwaahu, moom moo ko taalif. Waaye moom moo taalif yaa rahmatan lil alamina. Waaye bughyatul mustafid bi nga xam ne day wax ci tarixa bi tamit, moom moo ko taalif. Kon kooku jàmbaar la. Ñu ñëw fi nag fekk fi surtout Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu, muy Sidi Serigne Serif Moustapha. Mu saafonte ak mbooloo mi, ñaanal leen, waaye yeewi leen. Avant mu leen yeewi, li ñu xamee mbaaxu sénégalais yi ak mbaaxu jullit yi ak mbaaxu taaliba tijaan yi, dajale seen ñàkk muy adiya, ñu jox ko Serif. Fa tabarakallahu, fa la ñu jóge nag dem dëkk bu tedd bi nga xamante ni mooy Faas. Fa tabarakallahu, di dëkk leer, di dëkk borom xam-xam, di dëkk ngëneel, di dëkk nit ñu tedd, muy Faas. Fa tabarakallahu, fi nga xam ne foofu la Sidi Ahmed Tidiane Chérif Qutbul Maktoum nekk. Ñu ñëw fa dallu ci hôtel yi, waaye dem itam zawiya Sidi Ahmed Tidiane Chérif, fi nga xam ne foofu la ku tedd ki nekk, fekk fa njabootam. Bu ñu waxee Chérif Zubayr, wax Chérif Mouhamadul Kabir, wax nañ njabootu shurafaaw yi fa nekk yëpp. Macha Allah, ñu gis Chérif Zubayr dalal agence bi, dalal clients yi, dalal pèlerin yëpp, ñaanal leen. Waaye lu jiitu mu leen di ñaanal, xam nañ ni conciergerie dafa ànd ak ñaari oustaz yu mag yoo xam ne kenn du leen présenté sénégalais yi, muy oustaz Ahmad Ba mi nga xam ne miin nañ ko ci keppaaru Moolaay Cheikh Ibrahima Niass rahmatullahi alayhi. Bëri na foo xam ne hadara faydu tijaan yi dañ fay dem, da ngay gis oustaz Ahmad Ba nekk ci mbooloo mi nga xamante ni moom lañ yaakaar ñi fay jël kaddu. Waaye bëri na lu muy doxal ci tarixa bi, bëri na lu muy doxal ci xadara bi. Waaye ñu ànd itam ak ki nga xam ne mooy oustaz Modou Fall bu rajo télévision Futurs Médias. Macha Allah, ñëpp a ko xam ci fulla gi, ñëpp a ko xam ci fasaax bi, ñëpp a ko xam ci xam-xam bi. Ñoom ñoo ñu war a defal waxtaan lu jiitu Chérif Zubayr di ñaan. Waaye itam bu ñu demee ci hôtel bi, ñoom ñoo ñu war a waxtaanal ci dundu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Macha Allah, loolu mooy ziar bi nga xam ne conciergerie voyage def na ko, ànd ci ak télévision bu mag bii di Asfiyahi TV. Macha Allah, bu ñu demee ci Chérif Zubayr, bu ñu ñaanalee ba pare, dinañ toog xaar xadaratul juma. Bu ñu defee xadaratul juma, julli timis, soog a yeeweeku. Waaye samedi bi itam fa la ñuy yenduwaat. Ñi nga xam ne bëgg nañ jënd, ñi nga xam ne am na sërite yu ñu bëgg a jënd, macha Allah, ñi nga xam ne am na ñu ñu bëggal cadeau, ñoom ñu dugal leen ci marché bi ñu jënd. Waaye itam ñu duggaat ci zawiya bi, julli tàkkusaan, wazifa, soog a delluwaat ci hôtel bi nga xam ne fa lañ daloon. Ñu xëy dimanche bi nag ñëwaat Casa. Waaye comme mbooloo mi dafa bari woon, Am na si ñoo xam ne ci dimanche bi la ñuy dem directement aéroport ñibbi, am ñoo xam ne lundi la ñuy ñibbi, am ñoo xam ne mardi bi la ñuy ñibbi, pour ñu am ay dates yoo xamante ni ku ci nekk di nga am sa vol. Loolu agence bu mag moo ko mën a def, loolu liggéeykat ñoo ko mën a def, loolu koo xam ne bëriwul client mënu ko def. Kon ñu ngi sant waa Asfiyahi TV, di sant bu baax a baax waa Conciergerie Voyage ci confiance bi ñu am ci Asfiyahi TV, ndax télévision yi bari na Sénégal, waaye ñu tànn leeru dina ji nga xamante ni ñëpp a ngi koy seetaan.
Khalifa Ababacar Sy Ndiouk laa tudd, maa ngi dëkk Dakar. Yëg-yëg biñ ci am daal mooy sunu aajo faju na. Sant nañ leen bu baax, yéen ñi taxaw taxawu liggéey bi. Yal na Yàlla yokk seen pas-pas, yokk seen sutura, yokk leen jàmm, yokk leen wér. Li fi ñëw ren at bi 200 personnes yi, yàlla na ko Yàlla ful 10 yoon ba mu nekk 2000 personnes. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikh Ahmed Tidiane. Kontaan nañu trop. Jazakumullahu ana xayral jaza, jërëjëf.
Man Ablaye Ba laa tudd.
Abdoulaye Ba, yaa ngi ak rajo télévision Asfiyahi TV, di télé bi nga xam ne moo ñëw pour defar jikko yi. Tabaarakallahu, ban yëg-yëg ngay am boo ñëwee fii ci Seydina Cheikh radiyallahu taala?
Bala maa présenté, bala maa wax loolu, xëy na li ma jot di wax man, c'est pas un hasard, ndax man sama soxna mu ngi tudd Mbathio Diop. Moom Adja Oumou Wage moo ko jur. Oumou Wage doon maanaam Seydou Diop, El Hadj Seydou Diop bi nekkoon Xavier, maam El Hadj Seydou Xavier, El Hadj Malick Sy bu Dakar, moo ko jur. Te Seydou Diop boobu, El Hadj Pedre moo ko jur, Pedre Diop. Te tey sëtam ñuy wax Ousmane Diop, donc di sama goro, moom moo nekk ci Xavier bi foofu. Voilà, donc man ma ñëw vraiment di féddali loolu ba pare am ci kontante. Te maa ngi wax sànq ne yéen Yàlla sas na leen, ndax boo xoolee daaw ils étaient 100, ren on a 200. C'est-à-dire que affaire bi léegi day dem kanam, ndax xam nga Màkka dafa commencé jafe ci xaalis ak aussi mag ñi ak les critères d'âge, ne léegi ñëpp mënuñu dem. Day tax léegi ñi nga xam ne mënuñu dem, gis nga ñoom ñëpp seen doom yi dañ leen indi fii compensé. Donc déwén ragal naa da nekk 300. Moo tax ma ne ñoom OPA nañu xoolaat seen taxawaay. Léegi affaire bi day gën a jëm kanam, dootul lu tuuti. Waaye yéen tam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Voilà, vraiment di leen encourager, ndax yéen tey je peux dire que la Tijania bu commencé am visibilité, surtout ñun intellectuels yi, ci rajo bi lañ ko jëlee. Chaque jour dañ koy déglu, di déglu wasifa, déglu seen waxtaan yi. Nag Yàlla yéen tam jàppale ci daraja Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Ba léegi ñu ngi taxaw ak yenn ci ay clients yi nga xam ne ñëw nañ ci ziar bi, waaye kii suñu baay la, soppe la, koo xam ne rajo télévision Asfiyahi TV rek lay bége, di imam Kassé, imam Masjidu Rasoul bi nekk Kër Mbay Fall. Imam, ñu bàyyi la nga nuyoo, wax ak waa àdduna ñi nga xam ne ñu ngi seetaan leeru diine ji ak leeru tarixa bi, nga wax ñu ban yëg-yëg nga am fii ci ñëw ci rawdu Cheikh radiyallahu taala anhu.
Bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa ashrafil mursalin wa ala alihi ashaabihi ajmain. Kontaan rek, ndax fii képp ku ñëw du sa ngóora, Yàlla moo lay baax, te am ñu fi yéene ñëw ba tàyyi, yoru lu jeex te mu ñu fee ñëw. Kon ku fi ñëw rek, Yàlla moo la baax andi la fi. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ñu ngi ñaan subhanahu wa taala ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhuna Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, Yàlla na fa Yàlla faj suñu ay ñun ñu fi ñëw ñëpp ak mboolem jullit yëpp. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax ci voyage bi.
Lan ngay ñaanal waa Sénégal ak télé bi nga xam ne moom ngay seetaan te nga xam ne dafa ñëw pour defar jikko yi, lan nga leen di ñaanal?
Waa Sénégal gépp maa ngi leen di ñaanal jàmm, ñoom ak seen njaboot. Sénégal gépp, Yàlla na dafa jàmm, defal ko réew mi yëpp. Omar Ndiaye itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax tamit boo ñëwee ba nga lu waay xamoon ci tariixa bi xam nga ko, lu ci waay xamoon yokku na, dindi na réer ci réew mi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla fan gudd ak wér. Asfiya, yal na Yàlla dool leen wér, dool leen teraanga, dool leen mooy yaatoo yaatu ba fi ñu ko bëggee eggal yëpp, Yàlla eggal ci barke Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf jërëllahu. Mu ñëwoon édition daaw, rendez-vous ak Cheikh première édition, ñëw ren. Soxna Lalla, yaa ngi ak rajo télévision Asfiyahi TV. Fa tabarakallahu, ginnaaw bi nga nuyoo ñu koy seetaan, ban yëg-yëg ak lan moo tax nga ñëw daaw, ñëw ren ci ziar bi?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi sant suñu borom, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan rek, di kontaan rek, di sant Yàlla ba ma ko fekkee déwén ñëw, macha Allah, ci première édition bi ñu tuddee ko Rendez-vous avec ak Cheikh. Ren ma dellu si ñëwaat ci deuxième édition bi, di sant suñu borom bi bu baax, ñu ñëwati encore ci Rendez-vous avec Cheikh. Dama ko fi ñaan nag, dama ko fi ñaan daaw. Sama xol nag dafa sedd lool, li may yëg man rek maa ko xam ba mënuma wax. Dama ko fi ñaan muy lu dëgg ci man, di ñaan ci sama maam ji tëdd fii, muy Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, ne ko yàlla na ma Yàlla may kattan ak wér, dooleel ma, yombalal ma ko, ma dellu siwaat fekkee deuxième édition bi. Sama maam defal ma ko, ñu dellu siwaat, dellu siwaat, di ñaanaat rek, kontaan lool, di ñaanaat Yàlla bàyyi ñu fi, mayaat ñu kattan, mayaat ñu ba ñu ñëwaat fi déwén encore fekkee troisième édition ci daraje Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ lool, di remercier nag waa conciergerie, macha Allah, ñu ngi leen di remercier. Opa Diallo, remercier nañ ko bu baax, encadrement bi, macha Allah, bu ñu limee rek juum, mënuñu lim, di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi nii ci zawiya Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, xalifa bi ñaanal ñu Sërif Zubair, waaye ñu taxaw ak ki nga xam ne moo jiite conciergerie, xalaat Rendez-vous ak Cheikh ren di deuxième édition, mu jagleel ko Cheikh al Khalifa radiallahu taala anhu, di Ibrahima Opa Diallo. Ñu ñaanal ko gudd fan ak wér gu yaram. Ibrahima Opa, ban yëg-yëg ngay am boo indee fii kilifa yi wala nga indi fi ay client, nga gis ñu kontaan bég, ban yëg-yëg nga ciy am yow?
Alhamdulilah, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci waa ji tëdd fii, ponkalu ponkal yi, sëriñu sëriñ si, mbootu mboot yi, ndollal ndollal yi, Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Yëg-yëg bi ñuy am mooy yëg-yëg ba ñu waroon a am wala bu ko raw sax bu ñu fi fekkoon Cheikhu Tidiane Chérif fii mu toog ak gàngunaayam gu jekk ga, toog di jiite wasifa ak jumaa ak xadara jumaa. Yëg-yëg boobu lu ko raw li ñuy amaat. Rendez-vous ak Cheikh mooy ñëw daje ak Cheikhu Tidiane. Yàlla ku bëgg daje ak moom, boo defee benn jéego mu def 10 jéego. Kon nag awliya yi dañoo branché ci Yàlla ba tàng tooy xepp ci Yàlla. Kon yow booy ñëw ci rendez-vous ak ñoom, da nga fekk ñoom jiitu nañ la, toog di la xaar. Ku am yëg-yëg, am yaqin, xam ne Cheikhu Tidiane Chérif mu ngi fii toog ak nit ñi, ku ko gis la wala ak ku ko mënta gis, waaye ñi am yaqin ak aynul bashar dëgg xam nañ ne Cheikhu Tidiane mu ngi fii fees fi dell, ndax moo taaral jotaay bi. Yëg-yëgu bànneex la, yëg-yëgu mbégte la, xol yu sedd guy ba xamuñu lu ñu war a wax. Nit ñi ñëw nañu jóge Sénégal, alhamdulilah, wuy ci woote bi. Bi mooy deuxième édition. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu fi Yàlla indi ay yooni yoon. Bu ñuy defaat troisième édition, képp ku ko manqué woon, Yàlla na nga ci teew. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Ñu ngi kontaan ci télé Asfiya, ñëw gi ñu fi ñëw couvrir mbir mi nii, di woo yeneen médias yi ñu ñëw liggéeyal tariqa Cheikhu Tidiane, ndax suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass wax na fa innaha kanzul ahyaai wal amwaati, wird tariqatu tijaniyatu bi. Maa ngi gërëm Oustaz Wele bu baax ci liggéey bi, di gërëm waa Asfiya, caméraman Mouhamed Lamine Traoré ci liggéey bi ak ci jéego yi, di woo ñëpp nag ci conférence bi suba, hôtel Royal Mirage, à partir de 21 heures, spécial Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Jazakumullah xayran. Di gërëm Oustaz Ba, di gërëm Oustaz Modou Fall ak mboolemu équipe conciergerie ca Sénégal ba fii, madame Diallo, Lamine Bitey, Hadi Thiam, Oustaz Wele, ñëpp bàyyuma ku lim jum. Liggéey bi du man kese, ñëpp ñoo ko taxawee. Di gërëm client wu conciergerie voyage yëpp, confiance ba ñu am ci ñun, bàyyi seen yitte yëpp ñëw topp ñu. Di gërëm yeneen clients yi nga xam ne bëggoon na ñëw te ñëwuñu. Képp koo xam ne rek jaayante nga ak conciergerie kóllëre ci barke Cheikhou Tidiane, ñu ngi lay nuyu di wax ne ñu ngi lay ziyaaral, yal na la yoon bi jot si biir Sénégal. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Xol bu sedd la, bëgguma continuer jël temps.
Macha Allah, Ibrahima Opa, ba léegi ñu ngi des ak yow. Mu mel ni ziyaar bi, Yàlla def na ci tawfiix, réussite na, ndax indi nañ mbooloo ba vol yi fees, ba am ñoo xam ne dañ leen a tënk pour mois de septembre, 19 septembre. Fa tabarakallahu, loolu day wone liggéeyal Seydina Cheikh radiallahu taala anhu rek moo am solo. Tànk kanam rek la, amul tànk ginnaaw. Liggéey bi metti na, bëri na coono, bëri na stress, waaye boo duggee ci mbooloo mi gis nañu bëggee rek, da nga koy fàtte.
Kese gos ko loolu la. Mbir mi fekk Yàlla nga koy moom, ci kanam la jëm. Te wafdu bi tey wafdu Yàlla la, du wafdu wut commerce wala business. Bii moom dañ ko def rek hadiyatan li Mawlana Cheikh Tidiane Chérif. Kon incha Allah, bu Yàlla defee tawfiq, le 19 am na beneen convoi boo xam ne xajuñu woon ci mbooloo mii nii.
Ñooñu dañu bindu pour ñëwaat incha Allah septembre bi le 19, ñu tolloog aussi même nombre bi, subhaanahu wa taala. Kon loolu ay ngëneelu Cheikhu Tidiane la, di wax ni Sénégal bëgg nañ Cheikh te Cheikh yëg na ko, xam na ko. Moo tax mboolem soxla bu fi ñëw tey ak yi fi nar a ñëw it ci convoi boobu da ngay faju. Musuñoo ànd ak nit lu dul soxlam ba mu demee fekk na mu faju. Ñu ngi ñaan na ngeen ñaanal ñu Yàlla, Yàlla dëgëral conciergerie, waar aar ñu, wattuñu ba lépp lu ñu mbébét ci suñu xol yi ci ndëgër laay ñu soxla ko pour liggéey bi mën a continuer, Yàlla defal ñu ko. Képp kuy seetaan vidéo bi, di seetaan interview, di seetaan ziyaara bi, maa ngi lay ñaan nga jël sa course ñaanal conciergerie, projet yi ma am yi ci kanam, Yàlla ñu ci Yàlla dimbal, lépp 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 jaar yoon bi jaay Seydil Wujood sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax, Oustaz Wele.
Rawatina loo bëgg a fësal ci xadara bi, loo bëgg a fësal ci diine ji, jaaroo Asfiyahi TV, fa tabaarakallaahu, ni nga ko bëggee doo ko amee noonu, ndax ay 10 minutes lañ lay tegal ak 5 minutes ak 20 minutes. Waaye Asfiyahi TV, loo jël ci wàllu diine, loo jël ci wàllu tariixa, loo jël ci wàllu xadara bi, dala koy tegal. Te jamono jii nag la Asfiyahi gën a neex a ñëw, ndax dañoo nekk ci promo. Macha Allah, ñi ngeen koy gisee ci publicité yi fan yi yëpp, ñi nga xam ne ñoo yor bitik, ñi nga xam ne ñoo yor ay école de formation, ñi nga xam ne ñoo yor école privée, ñi nga xam ne ñoo yor ay restaurant, ñi nga xam ne ñoo yor ay librairie, papeterie, ñi nga xam ne ñooy jaay kaye yeeg bic yeeg yi ci aju yëpp, fa tabarakallahu, Asfiyahi TV da leen ubbil seen bint, yombalal leen itam liggéey bi. Yow mi yor bitik marché Asalem, yow mi yor bitik marché Zinc, yow mi yor bitik marché Sandaga, yow mi ko yor Tilleen wala Castor, bul jàpp ni sa bitik dafa tuuti ba mënoo jàllale sa publicité Asfiyahi. Déedéet, Asfiyahi këru taalibe la. Boo ñëwee rek, loo yor rek ñu dimbali la ba nga mën a doxal ci sa publicité, incha Allahu rabbi. Macha Allah, ñu ngi gërëm kilifa gi, waaye di gërëm jigéen bu tedd bi nga xam ne moo nekk Asfiyahi di liggéey ci commercial bi, dox ci marché bi lu bari, muy soxna Rabia Dieng. Macha Allah, di ko ci gërëm, di ko ci sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bu am solo bi. Kon xam nañ ni lii la ñu leen jëlal fële ca Maroc, ànd ci nag ak caméraman bu mag bii di Mouhamadul Amin Traoré. Suñ ko nuyoo, nuyu nañ mbooleem kuy technicien, nuyu nañ mbooleem koo xam ne mu ngi liggéey Asfiyahi TV. Waaye bu ñu nuyoo ziyaare Oustaz Babacar Niang, mu nuyul ñu mbooleem asatise yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi nga xam ne bëgg nañ ñëw Faas te mosuñoo ñëw Faas, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yombalal leen seen paas, yombalal leen lu ñuy def ci poos yi ba ñu mën a ñëw. Waaye ñi nga xam ne itam ñëwoon nañ bëgg a dellusiwaat, Yàlla na leen Yàlla may ñu ñëw ay yooni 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 yooni, incha Allahu rabbi. Ñi nga xam ne indi woon nañ fi soxla, ñi nga xam ne indi woon nañ fi aajo jàmbur yi, ñi nga xam ne indi woon nañ fi njàkkare, lépp Yàlla na Yàlla saafara ko. Koo xam ne dañ la jox billet, wala koo xam ne joxuñu la billet sax, waaye bi ngay dem, bi nga tàggoo, am na ku la jox yóbbal, loolu Yàlla na ko Yàlla def ay milliards yu barkeel. Ñu ngi tëjee rek li Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh rahmatullahi alayhi wax bi mu fiy jóge: waj'al ziyaratana rabbi mukarraratan maqbulatan kayfama nabghi wa nardah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.